Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Wane ne koy berndeel mooy topp Yàlla, bernde topp Yàlla. La zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xira taati wa sadadi. Wane ne it gan la gu màgg fa Yàlla subhanahu wa taala. Màggam googi nag ba ko waroom xam topp Yàlla, bernde topp Yàlla. La zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xira taati wa sadadi. Wane ne it gan la gu màgg fa Yàlla subhanahu wa taala. Màggam googi nag ba ko waroom xam-xam yi xamee, kilifa yi xam ko, ñu baax ñépp xam ko, dañoo maase màggal ko, jox ko dayo bi ko Yàlla jox subhanahu wa taala. Muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi war rashadi. Màgg googi mu màgg nag mays na ko xamee ci juróomi yëf ci tënk. Ba ci njëkk mooy wàcce gi ci sunu Boroom wàcce alquranul karim. Te alquran mooy làmp bi nga xam wala jant bi nga xam ne ci la jaam bi di niitoo, ci jullit bi niitoo, mën a xam li koy jariñ àdduna, xam li koy jariñ àllaaxira. Su xamee li koy jariñ mooy tax mu topp ko, xam la koy lor moo tax mu maytu ko. Ci lay xàmmee la baax ak la lëndëm, ci li baax ak li bon, ci lay xàmmee li leer ak li lëndëm, ci lay xàmmee li jub ak li dëng. Soo dee mu topp la baax bàyyi la bon, topp la leer bàyyi la lëndëm, topp la jub bàyyi la dëng. Shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi bayyinatin minal huda wal furqan. Ba ko ñaareel ci luñ mën a xamee màggaayu koor mooy ci la guddi gi laylatul xadr nekk, di guddi gu màgg daraja, gu kawe, gu am solo, goo xam ne ci waru weeru koor rekk la ko sunu Boroom jagleel. Genn guddi goo xam ne ku ko jaamu Yàlla te sell, bu ko sunu Boroom nangoo, dana toll ak 1000 weer yoo jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sunu Boroom nangu. Te 1000 weer ñu koy natt ci 83 at ak 4 weer. Loolu ñépp amuñ tawféex yi dund lu toll noonu, waaye genn guddi képp nga màgg ko am ca tiyaabe mel ni ko dund loolu, jaamu ko sunu Boroom nangu jaamu ga lépp. Néew ñooyam sax, waaye da ko ëpp la wax, xayrun la wax, laylatul xadri xayrun min alfi shahr. Kon da ko ëpp, dafa gën 1000 weeri jaam Yàlla guñ nangu. Kon guddi goo xam nag dana wuutu la toll noonu ci aw yiw, kon weer wam nekk day wane kon weer woowa weer la wu màgg, wu am dayo, wu tedd, wu sell, wu bari ngëneel. Moo la Sëriñ Tuubaa naan: yaa shahr rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatil xadri taatil fadli war raxadi. Yow weeru koor wi, weeru sunu Boroom bu tedd wi, ci sa biir lanu sunu Boroom defal xéewalug laylatul xadr, guddi goo xam ne guddi xéewal la, guddi ngëneel la. Taatul fadli war raxadi, boroom ngëneel la waaye boroom xéewal la itam. Ba ko ñetteel ci liy tegtale ak màggaayam mooy wenn weer wi sunu Boroom yoonal farataal ñu woor ko ci diirub at mi, donte weer yu màgg yeneen am na te bari lool it ci biir at mi. Muharram weer la wu màgg, dul xijja weer la wu màgg, dul xiada, raja, shaban. Am ci yoo xam ne dafa bokk ci al ashhurul xurum, weer yoo xam ne naka jekk dafa amoon worma jiitu lislaam, amoon màggaay jiitu lislaam. Am ci yoo xam ne sopp nañ ko woor lépp, ku ko màng mbaa woor la ci ëpp. Waaye ànd ak loolu lépp nag, Cheikh Ramadan képp la sunu Boroom farataal ci jaam bi mu woor ko diirub ci at mi yépp. Ba ko ñeenteel mooy am nag màgg lool fa Yàlla subhanahu wa taala ak worma ju rëy, ba tax dee fi ci ful jëfi jaam bi, jëf ju mën a doon, moo xam jëfi topp la, moo xam jëfi moy la, dañ koy ful. Ndax weer wee màgg moo toll noonu, lu ci waaye jëf suñu Boroom ful ko. Naa weeru koor mu jëf la xam mooy loo ko indil mu fulal la, su dee lu baax mu ful, su dee leneen mu ful, mooy loo ko indil mu fulal la. Moo tax kon weeru promotion la boo xam ne weeru njëkkante la ci jëf-jëf ju baax. Doy na la ca tegtal rek ci ne ci war maam ne képp ki woor war amul benn ngànt mu dog ca ñaari weer a koy fay, ñaari weer yu toftaloo yoo xam ne soo dogee te matu da ngay tàmbaliwaat. Loolu benn la ci xeeti kafaare yi. Weer woo xam ne benn bisam ñaari weer koy fay ci yeneen weer, dafa teg kon woo weer kon weer la wu màgg, weer la wu tedd, da ngay fay bis ba noppi door weer war a ñaari weer. Kon day war ne kon woo weer wu tàgg wu màgg la, wu tedd la, wu bari ngëneel la. Kon ku weeru koor tàbbi, ndax suñu Boroom ni mu amee ci jamono yi jamono yu tànn yu ñuy fule jëf, noonu la amee ci barab yi barab yu tànn yu ñuy ful jëf. Da nga dégg ne masjidul xaram soo fa jullee benn rakka muy jumaay Makka, rakka mu nekk dafay toll 10,000 rakka yooyu julli feneen. Bu dee masjidu nabawi yi muy jàkka yonent saa suñ ci Madina, benn rakkaam di wecc 1000 rakka yooyu julli feneen. Su dee masjidul aqsa soo fa jullee benn rakka mu wuutu 500 rakka yu julli feneen. Kon ëppale ga muy ëppale feneen ay darajay jaamu Yàlla mooy màggaayu barab ba tax. Te Tuubaa gii nag ca barab yooyu la ko sunu Boroom boole. Barab yi ñuy fule ay jëf da ca bokk. Cheikh Mahmoud, Cheikh Abdul Xaadir daana nettali wax dafa mas a siyaar ji Cheikh Mahamadou Moustapha, fekk ko njaareem, fekk koor di jege si. Ñu ko siyaaree bay tàggu ngir di ko tàggu ngir dellu, ci la ko laaj fan nga bëgge woore. Mu ne ko man de Tuubaa laa bëggoon a woore. Mu ne ko sa baay bu baax de newoon na lu baax baaxee na fu ne, waaye Tuubaa la gën a sakkane. Lu baax baaxee na fu ne, waaye Tuubaa la gën a sakkane. Te Sëñ Abdou Khadre nee na man lu sakkan dong lay wut. Moo tax bañu na ba kooru ngàtt nga sax du ko nangoo defee fenn fu dul Tuubaa. Kon barab la bu ñu fulee jëf. Kon su weeru koor tàbbee fekk la fu mel ni Tuubaa, kon ñaari war ma daje na ci sa kaw. Kon ku ne war a fegu waaye yaa ca raw, ku ne war a sàmm waaye yaa ca raw. Ndax subaa soo jëfee def na ko ful ñaari yoon, def na ko ful ngir jamono ji nga ko defee muy koor, dellu ko fulaat ngir barab bi nga ko defee. Kon lu mat a bàyyi xel la. Muy weer woo xam ne juróomeel ba nag te bi ci mujj ci ñu ci leeral ci li tegtal màggaay bi mooy weeru koor weer la wu bari barke, bari yërmande, bari njëgalu sun borom. Ba tax saa bu tàbbee dañuy tëj bunti sawara yépp ràpp, tëjji bunti aljanna yépp afal, jéng seytaane yi ba duñu mën a yàqal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngir nit ki mën a jot ci boppam, mën a dëgmal boroomam, ba mën a màng yërmande xéewal gi am ci weer wi. Ni ko Sëriñ Tuubaa waxe: wa saafidan kulla shaytaanin bima ma'ahu wa mutxifan li dawil ihsaani bis safadi. Wax ci mujj xasida gi nag moom naka lay taxawee ci tàbbik weeru koor, te day jaadu lépp ñu roy ko ci, jànge ko ci moom itam sunu kem kàttan. Inni uhibbuka hubba daati ta talabi min maliki fiika isaadan bila awadi. Dama la bëgg lool yow weeru koor, ni ñuy bëgg a jëmm, sa jëmm laa bëgg. Tey sàkku ci sama borom mu defal ma ci sa biir ak texe gu àndut ak ndëngte, mooy kon ak texe aku jub. Mu nuy jàngal ci loolu ne ab jullit suy tàbbi ci weeru koor wan naa am pas-pas ak góor-góorlu suy génn ci weeru génnaale ak texe waaye génnaale ak njub. Pas-pas wala war a muy suy tàbbi ci koor na am pas-pas su yéene suy génn ci koor génnaale ci ak texe waaye génnaale ci ak njub. Texe nag mooy nit ki am yërmande Yàlla ak njëggalam ak mucc ci sawara. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na awwaluhu rahma Wa wasatuhu maghfira wa axiruhu itqun minan naar. Ak njalbeenam mu 10 fan yu yëkk yi yërmande la, 10 fan yi ci digg bi njéggal la, 10 fan yu mujj ak gore la ci sawara. Kon ku tàbbi ci weeru koor te sàmmonteeg worma ji, defe ko ni mu ware, amaana mu jële ci texe googee, texe gi Sëriñ Tuubaa di sàkku ci xasida sunu Boroom defal ko ko ci. Su dee ak njub nag, li ëpp ci li gàllankoor nit ki ba dox diggam ak njub, la ca ëpp ci bakkanam lay dellu. Bakkanam bi nga xam ne ammaaratum bisu, te Sëriñ Tuubaa neen nag bakkan amul benn jëng wala benn tënk bu ko mën a téye lu weesu xiifal ko. Saa bu jaam bi xiifalee boroomam ci koor, mën naa dem ba nos ko war ko jëmale ko fu ko sob ci topp ndigal ak bàyyi tere ca not gam koy not. Moo tax suma mot laay la'allakum tattaquun. Kon jaadu na kon wo dogg gu ma sëkk ci buy tàbbi ci koor mu yéene bu ci génnaale ak texe waaye génnaale ak njub. Lay jàpp ndal lool nag mooy muy jiital ak tuub ngir roy ko Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa nee na moom waxtu nekk la muy dundale kooram mooy tuub. Daa tawbatin fiika aydan maadiyan abadan bi dikri wa shukri wal qur'ani lil ahadi. Ñan ma dem borom tuub ci sa biir yow weeru koor la weesu lépp, donte de musa def li ñuy tuub, boole ko di tudd Yàlla ak di ko sant ak di jàng alxuraan ngir jëm Yàlla dong. Waaye mu génn ci mboolem luñ ko tere ak lépp luy bàkkaar, dogu ci jëf lañ ko digal nañ ko ko digale. Ni ko wax ci njëlbéen gën a woor koor nag am ay àtte ak i teggin, te dafa jaadu nit ki ab julit lépp lu muy def mu xam lu cay àtteb lislaam. Sëriñ Tuubaa newoon na, wax naa leen ne leen Yàlla xaraamal na ci mépp mukallaf muy jëf jenn jëfi diine te xamul njëkk lu ci àtteb lislaam. Loolu dafa xaram. Xultu waxat xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi ghayri ilmi hukmi shar'i fihi fada nasu dalilun xat'i. Ko war nañoo xam lan mooy woor. Suñu laajoon lan mooy koor, mën nga ko tënk ci ñetti baat ci lu gàtt. Wax ne koor mooy nga bàyyi bànneexi biir ak bànneexi pëy, li ko dale ci fenku fajar ba ba jant bi so, te yéene ci jaamu Yàlla. Ci tënk looloy koor. Bàyyi mboolem bànneexi biir ak bànneexi pëy li dale fenku fajar ba soog jant, te yéene ci ak jaamu Yàlla. Ana kan la war? War na mépp mukallaf, képp ko xam ne mat na mukallaf te amum xel te jot ci woote bi lislaam. Def naa woote bi lislaam fi ne ñépp ci jot. Waaye ku dundoon ba faatu te mus sa dégg, mus sa yëg na am na yonent bu wàcc bu ñuy wax Sayyidina Muhammad sallallahu am na amul diine, am na diine ju wàcc tudd lislaam, xamu ko ci ba faatu, kooku dara waru ko. Waaye loolu nag fi ne jamono weesu na loolu, mooy léegi ñépp xam nañ ne lislaam lu am la. Kon su fekkee ab jullit la man mukallaf te jot ci woote bi lislaam te amul benn ngant, kooka la koor war. Ñu déggee ci lool ne kon warul gone, waaye teewul gone su wooree koor ga dana wér. Warul ab dof ku teqale ko xelam, te teqale gam teqale xelam mooy tegu ko boppam, sabab luwu ko, kooku koor waru ko, te bu wooree ci jooj jamono it koor ga du wér. Warul it koo xam ne jotul ci woote bi lislaam ba faatu, ndax sunu Boroom moo ne wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Bala ma mbugal kenn day fekk man yebal sama ndaw ci moom bam xamal ko li mu bëgg li ma bañ ba noppi. Kon warul ci ki nga xam ne dafa day jigéen te gis baax jamono jam koy gis, wala ki am doom li fekk la muy àndal seetagut, koor warul leen, dafay xaram sax ci ñoom, te bu ñu wooree koor ga du wér. Waaye war nañoo fay nag gannaaw bu ñu laabee. Jël na ci Abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na: alayta isa xaadatil mar'atu lam tusalli wa lam tasum, muttafaqun alayhi.
Moo ndax du ne jigéen su gisee baax du julli te du woor, du julli te du ko fay, du woor waaye da koy fay. Kon ñu li ci topp mooy masuraat yi, mooy ngant yi nga xam ne comme gaar koor wàcc la ba keroog ngay tàggu ko loola. Ba ci njëkk mooy almaradu shadid, wéri diggu tar goo xam ne tee na laa mën a woor, kooku daf am na sañ-sañu dog ci su fekkee docteur bu jullit bu am xam-xam da ko xamal ne ko soo wooree kat dana la jural jafe-jafe sàngam, mbaa dana dolli sa wér, mbaa dana tax nga yeexe wér, su boobaa nag am na sañ-sañu dog. Sun ba moo ne faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyaamin uxar. Képp ci yéen koo xam ne am na ak wéradi wala mu ne ci tukki, na jàppale idda kooram googee ba yeneen fan. Kon mooy tegtal ne kon ki wéradi, kon wéradi goo xam ne tee na ko mën a wor, am na sañ-sañu dog, waaye saa su wéree nag da koy fay. Ba ko ñaareel mooy tukki. Ki ne ci tukki boo xam ne tukki bu dagan la, mooy la ngay tukki, la ngay doxi du ak mooy Yàlla, du ay caaxaan, du am po, te tukki bi mat masaafatul xasri, mooy tukki bi nga sañ a wàññee julli, nga xam lu néew néew dana mat 70 kilomètre ak ñaar. Suba am na sañ-sañu dog, donte nag koor ga du ko lor, donte su waree du loru, teewut am na sañ-sañu dog. Xam nga tukki bu gudd moom, tukki moom ba xase sore rek, ñaare du ñàkk ab coona am ca, moo xam coono ba néew mbaa mu bari, mooy la gën a not. Parce que fekkee coono boobu nag day néew te bu waree du ko wàññi dara nag, subaa koor ga gën. Moo tax sunu Boroom wa an tasuumu xayrun lakum, su ngeen wooroon nag moo gën ci yéen, waaye am teewut am nga sañ-sañu dog. Ak xadis bi soxna Aysa nettali wax ne Hamsatu ibn Amrin al aslami yi dafa nekkoon ko bari lu mu daa wor. Masaan laaj yoonu saas ne ko asuumu fi safar, mu ne ko in shi'ta fa sum wa in shi'ta fa aftir. Da ko laaj ne ndax su may tukki damay woor wala damay dog? Mu ne ko su la neexee nga woor, su la neexee nga dog. Ba ko ñetteel mooy jigéen bu tollee ab diggante dagan na ci moom mu dog, su fekkee ragal na lor ci jëmmam mbaa mu ragal lor ci lim àndal, am na sañ-sañu sukkandiku ca lool dog, waaye su demee ba man ko day fay. Ba ko ñeenteel mooy nàmpal, jigéen ji nàmpal te bu wooree du am soow mu doom ji nàmp, te doom ji mën a gute lekk, te amul ku ko nàmpalal, amul menn pexe, am na sañ-sañu dog, waaye nag su demee bay fay moom day boole fay ak joxe mudd. Sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne inna Allah ta'ala wadaa anil musaafiri shatra salaati wa anil musaafiri wal xaamili wal murdi'i as-sawm. Yàlla wàññil na kiy tukki genn wàllu julleem, waaye teggil na kiy tukki ak ki toll diggante ak ki nàmpal koor. Ahmad ak Tirmisi ko ci na solo na xadis boobu. Ba ko juróom mooy kibaru sinni ak mage. Ni ko su demee bàgg ci mage foo xam ne yaramam àttina na tut koor, su wooree dana ko jural jafe-jafe, am na sañ-sañu dog wottee kooram nga leneen, mooy di joxe mudd. Saa bis bu sukkar bu nekk na natt lu mat kilo ci ceeb wala ci dugub, jox ko ab miskin. Loolu mooy wuutu kooram. Su fekkee amut lu mu joxe nag da koy wàcc. Ibnu Abbas waxoon na, Yàlla na ko Yàlla gërëm yaa xam wéram ne Yàlla na ko sunu Boroom dolli ngërëm, ne ruqisa li sayxil kabiri an yaftura wa yat'am an kulli yawmin miskinan wala xadaa alayhi. Nit ba àggee ci mage, muy góor muy jigéen, su boobaa am na sañ-sañu dog tey joxe miskin bu nekk ab muddu bis bu nekk te fay du ko war. Su dee fàtte am na ñaari farata moom koor, ñaari farata rekk la. Ba njëkk mooy yéene, ñaari mooy jàpp ci lépp luy waral dog bis bu ma sëkk, li ko dal ci fenku fajar ba ci sow jant. Dal su ma ne bu ko la wasra boo na ngeen lekk te naan ba keroo xataa yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal xaytil aswadi minal fajri.
Soo demee ba leeru, maanaam leeru fajar gi tàmbalee feeñ ci lëndëmu guddi gi, loolu jublu ci alxayt, weñ wëñ gu weexe, wëñ gu lëndëm, wëñ gu ñuul, mooy weexaayu suba geek lëndëmaayu guddi gi lañ ci la ci misaal. Soo demee ba leeraayu fajar tàmbalee feeñ ci ñuulaayu guddi gi, nga bàyyi nag lekk ak naan. Sàttuñu nag ci koor yéene ji jonjoo ak jëf ji, te xam nañ ne yeneen jëfi jaamu Yàlla yi yéene ji ak jëf ji day jonjoo. Su dee julli yaa ngi yéene fi ngay kabari kabaru xarmal, su dee njàpp yaa ngi yéene fa ngay sëlmoo, su dee leneen lu mu doon da jëf, yéene ji ak jëf ji day jonjoo. Waaye bu dee ci koor nag moom yéene ji mën naa bañ jonjoo ak jëf ji. Suñ séentu weer ba ne weer waa nga ne rek mën ngaa fase foofu sa yéene. Xam nga koor gi fajar lay tàmbale, waaye mën ngaa fase foofu sa yéene. Yéene jooju mën ngaa yéene ndaw weer wi yépp, te yéene ji dalay doy ba kere weer wi dee, du jar yeesal. Lu may dangaa dog ci diggante bi ngir ngànt sooy tàmbalaat yeesal, waaye fekkee li fekk dogu ko yéen ya nga yéenoon ci guddi gu njëkk mën naa wéy. Kon daal waxtoom mooy guddi gi lépp, waaye na jiitu fajar yéene ji. Kon gépp koor goo xam ne toftale ko dafa war rek, jenn yéene mën na caa doy. Ni ko noonu bu fekkee dafa xëdd it ba tey xëdd wuutu na yéene, ndax képp kuy xëdd rek dafa kooku daa fa sawar. Kon moo tax kon xëdd dana wuutu yéene, ndax yéene ci jëfi xol yi la bokk, jëfi xol la, te kiy xëdd fas na ne kon daa nar a wor. Bu dee Maliki yi nag dañ cee charte yéene ji kon jiitu fajar rek ci bépp gépp koor goo xam ne dafa mën a moo xam koor farata la, moo xam kooru nafila la. Ñu tegtaloo ci li Ahmad solo ak Ibnu Habbaan jële ci soxna Hafsa, mu ne Yonent bi saasam waxoon na ne ku fanaanoowul yéeneem lu jiitu fajar fala siyaama la, amul koor. Ku fanaanoo maanaam koo xam ne yéeneem jiitul fajar rek amul koor. Maalik yi ba tey dañuy wax ne dafay war mu yeesal yéeneem saa bu dogee ngir ngànt, soo wéree dee ba dog ci, wala ngay tukki dog ci, wala jigéen gis baax dog ci, suy tàmbaliwaat day war mu yeesal yéeneem. Waaye li fekk nag dogg ga mu nag yéene ju njëkk ji mooy wéy ba keroog koor gi di jeex. Farata ñaareel di mooy jàpp ci lépp luy waral dog. Tegtal mooy wakkuloo wasra boo jo ay jooju ma jàngoon léegi, lekk leen te naan ba keroo fajar di jot, fajar di fenk. Ay sunnaam ñett rekk la. Ba ci njëkk mooy xëdd. Xëdd sunna la. Buxaari yu ak Muslim ko ci solo na jëli ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka, de leen xëdd ndax xëdd barke ngi ci. Sopp nañ nag yeexe ko ba ci mujj guddi gi. Saxaaba yi Yonent saa su dañu ko daa yeexe ba nga xam ne suñ xëddee diggante fi ñu xëddee ak julli jàng 40 aay rek moo fay xaj. Man nga ne 50 aay, man nga ne mën nga ko natt ak 5 minute. Ba ko ñaareel ci sunna yi mooy ta'jilul fitre, mooy nga gaaw a dog. Ndax li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne laa yazaalu naasu bi xayrin ma ajjalul fitr, nit ñi duñ daj na ci aw ni yiw li fekk ñi ngi gaaw a dog ci bu jotee. Rawahul Buxaari yi wa Muslim. Benn riwaay boo xam ne Buxaari yi Muslim solowuñ ko, laa tasaalu ummati bi xayrin ma ajjalul fitra wa aqaru suxuur, sama xeet duñ dañ di nekk ci aw yu li fekk ñi ngi gaaw a dog te yéex a xëdd. Jëleen ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne sun borom nee na inna ahabba ibadi ajalahum fitra, ki ma gënal ci sama jaam ñi ma gënal ci sama jaam mooy ñi ciy gën a gaaw a dog. Ahmad ak Tirmisi ko ci solo na xadis boobu. Ba ko ñetteel ci sunna yi mooy taqlilul kalaam. Kalaam lu mu baax nga néewal wax ju dagan. Wax ju xaraam moom daa xaraam ci koor lu dul koor, waaye wax ju dagan lañ ne nga néewal ko. Wax ju dagan nga néewal ko. Wax ju bari ju amul njariñ day sànk waxtu. Da nga fexe booy wax la nga nar a waxee wax ju bari nga jàng ko alxuraan wala nga jàng ko xasida wala nga tudd ko Yàlla wala def ko salaatu nabi Mu nekk yiw woo xam ne sunu Boroom rek mooy xam na muy toll. Daf bokk ci sunnay koor kon fekk saw làmmiñ ci xeeti neen, wax ju ñaaw, saaga, xaste, jëw, rambaaj ak yu ni mel, nga moytu ko baax a baax. Am na it yuy yàq koor. Bokk na ci ko yàq lekk ak naan, moo xam yaa ko tey, moo xam teyoo ko. Soo juuboo lekk wala nga juubu naan, koor ga yàqu na, waaye teewut da ngay wéyal koor ga àggale te fay nag bis war la ci su fekkee teyoo ko. Su dee tey nag moom kafaara war ca. Bokk na ci itam sëy dafa yàqu koor. Bokk na ci génne mani yu. Génne mani yu ak génnug mani yu du benn nag. Ixraajul mani yi ak xuróojul mani yi du benn. Su ne xuróojul mani yi day tegtal ni loo teyut la. Ci misaal, da nga doon nelaw, gént ba mu génn ci yow, loolu sa koor dara si ko ci, da ngay sangu rek àggale sa koor, dara waru la. Ixraaj nag yaa ko sabab lu moom, yaa sabab lu ba sa mani yu génn, subaa da ngay boole fay ak kafaara. Bokk na ci dem lépp lu àgg ci biir ak fu mën a jaar ba àgg ci biir bi dafa yàqu koor. Lépp lu àgg ci boli gi tey lu yolom, lu mel ni ndox wala meew wala lépp lu yolom, su xasee àgg ci boli gi rek yàq na koor. Parce que fekkee day lu dëgër nag, soo mënee fexe ba génn ko, dara waru la. Bokk na ca tux cigarette ci ki koy def, tux dafa yàq koor ak loo mën a tux nag dafa yàq koor. Ni ko noonu xëcc ci say bakkan lu am xet gu am doole, lu mel ni xeetu mant, nga xëcc ko ba mu dugg la, dafa yàqu koor. Saxar cuuraay su la duggee day yàqu koor. Saxar cuuraay moo tax nañ koy moytu taal ci bëccëgu weeru koor, su la duggee day yàqu koor. Waaye bu dee saxar su matt nag yàqul koor moom, waaye saxar su cuuraay ak cóolaleel cin su la duggee day yàqu koor. Bokk na ci itam rotal sa yéene, dem ba digg bëccëg nga yéene ne wóoratoo, donte lekkoon naa noo, sa koor dog na. Bokk na ci it looju ngir wàccu. Soo loojoo ba wàccu, koor ga yàqu na. Bokkut ak wàccu mu la not. Su fekkee wàccu mi moo la not moom, soo ci wanaatu dara yàquwul, waaye su fekkee yaa sabul wàccu moom, sa koor yàqu na. Kon képp ku jëf lenn ci yooyu ma tudd te def ga di ci ak tey, fay ak kafaara ca war. Su dul ak tey nag, àggal bis ba ak fay moo ca war. Am na ay mustahabaat mu yi ñu sopp ci koor. Bokk na ci yeñ ca sopp, booy dog nga doge tàndarma, dañ ko sopp, ndax li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne: ida aftara ahadukum falyuftir ala tamrin fa innahu baraka, fa ida lam yajid tamran falma fa innahu tahur. Nee na képp ci yéen kuy dog na doge tàndarma ndax barkee ngi ci. Soo amul tàndarma na doge ndox, ndax ndox lu laab la. Abu Dawud ak Tirmisi ku ci ne nettali na xadis boobu. Bokk na ci li ñu sopp it ci koor, suy doge tàndarma na ko def lu tóol, lu tóol, benn wala ñett wala juróom wala juróom-ñaar ci misaal. Wax nañu ne inna Allaha witrun yuhibbul witra, Yàlla dafa tóol, ndax Yàlla kenn képp la te dafa bëggit lu tóol. Bokk na ci ñu soppit mooy ñaan ci waxtu dog. Wala suñ ndaw mbokki ndaw ko ndaw duñ ko tal, waaye ñaan lu am solo la ci waxtu dog, ndax foofu dañ fay nangoo ñaan. Tagg Yàlla subhaanahu wa taala ci kemtaay nam ko yayoo, sant xéewalam muy xéewalu teggil gim la teggil coona ba noppi nag dencal la ca yool bu rëy rëy, nga sant ci Yàlla. Ibnu Abbas nee na radiyallahu anhu: kaana nabiyu sallallahu alayhi wasallam isa aftara xaal: allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fa taqabbal minna innaka anta samiul alim. Nen daana wax ne: yow sun Boroom, dañoo woor ngir sa jëmm rek, ci sa wërsëg gi lanu doge, koy Yàlla nag nu nangul nde ndax yaay kiy dégg te yaay ki xam. Tabraani yi nettali na xadis boobu. Maam it dox ñaan Sëriñ Tuubaa ci boppam nag defoon ci ñaan gu am solo, Kon taalib bu nekk war na ko fexe mokkal te di ko jàng ci waxtu dog, ndax jéggalu yu am solo da ca nekk. Xamdan liman aanani fa sumtu wa saaqali rizqan bihi aftartu falaka wahdaka ilahi sumtu thumma bi xudratika qad aftartu falyaghfiran jamia ma qaddamtu ya ghafira dambi wa ma axartu wa kullama asrartu aw a'lantu wa kullama alimtu aw jahiltu anta ilahi la ilaha illa anta qini adabaka al mujalla yawmal qiyamati bi jaahil Mustafa wa salli alayhi suma sharifa. Lu gàtt la, fexe moo ko saaboo dogee nga wax ko. Abdullah ibn Umar nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam su ma saan dog day wax ne dahaba dhama'u wabtalatil aruq wa thabata al ajru insha allahu taala. Marwa dem na, ñaq wa fendi na, te yool baa ngi fi des ba faaw insha allah. Tabraani yi ak Xaakim ko ci ne nettali na xadis boobu. Bokk na yi ñu sopp ci weeru koor it baril sag jaamu Yàlla wala say jaamu Yàlla, ni ki saraxe, rafetal jëme ci say bokk, say jegeñaale, rafetal jëme ci jirim yi, ci miskin yi, jokk bokk, defar ab diggante, defar mbokk, ak jépp jëfi yiw. Bokk na ci taraaweex yi ñuy def ci guddi yi, muy naafile yi guddi yi, lu am solo la di ko defee ci jàkk yi, su fekkee jàkk yaa ngi fees nga di ko ñu defe ci kër ya sa kem kàttan. Ndax topp Yàlla googu ci weeru koor dafa masiya, muy daraja ak may yu kawe yoo xam ne da ko ëppalee mboolem yeneen weer yi ci des yépp. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam newoon na man xaama ramadaana imaanan waxtisaaba xufira lahu ma taqaddama min danbi. Képp ku taxaw di naafile ci weeru koor ngir gëm ak fàggu tiyaaba, jéggaleef ko la jiitu woon lépp ci ay bàkkaaram. Bokk na ci li'tikaaf di sunna su am solo ci fil asril awaaxir, ci fukki fan yi mujj ci koor nga def ko. Ñu baax ñi dañ ko daan def, dañ ko fonkoon lool. Moo tax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yooyu tax na daa gën a farlu ci xeeti jàmm Yàlla yu wuute yu fasante ko, rawatina nag ci fukk yi mujj ci koor. Kon yu yëpp yu am solo la yoo xam ne lu mat a fonk la ci weeru koor. Am na it yu ñu sib ki woor di ko def, mos lu am caf ko, mos yàbbiwaat, yàqul koor waaye sib nañ ko. Bari wax, wax ju bari ju amul benn njariñ ci koor dañ koo sib. Def garab gu am caf ko ci sa gémmiñ te ngor te ngante waralu ko dañ ko sib ci koor. Jëfandikoo pâte dentifrice dañ koo sib ci bëccëgu koor. Su ca dara rëccee nag ba àgg ca bëli ga moom koor ga day yàqu. Soo góorgóorloo ba loolu amu ci nag koor ga yàqut, waaye def nga lu ñu sib. Ni ko noonu fo ak lépp lu amul njariñ ci wax ak ci jëf, ni ko waxi bébbant, waxi caaxaan, xeeti théâtre yu amul njariñ yi nga xam ne bëgg a reeloo nit ñi rek la te amul njariñ, yépp yu mat a moytu la ci koor. Te jàpp nañ ci koor la bokk ba da nga gis ne koor gi daanaka télé yépp ku ci danga jëw sa sketch yoo xam ne moom ngay jagle koor di ko ci rek. Kon jëpp jëfi neen ak waxi neen daa mat a moytu, ndax xadis boo xam ne man lam yada xawla zuri wal amala bi falaysa lillahi xaaja fi an yada ta'amahu wa sharaba. Képp ko bàyyiwul waxi neen ak jëfi neen, Yàlla amul soxla ci muy bàyyi kooram ak bàyyi lekkam ak naanam. Kon mooy bàyyi kooram, maanaam koor ga amul njariñ la bëgg a wax. Li fekk bàyyi woo jëfi neen ak waxi neen, koor ga amatul njariñ, ndax koor gi la jublu ci bàyyi lekk ak bàyyi naan, Yàlla soxlaatu sa koor. Buxaari yu moo solo xadis boobu. Am na ay mubaaxaat, mooy yu dagan yoo xam ne soo ko defee koor gi yàquwul, wàññiwul dara. Ba ci njëkk mooy daganal nañ ci ki woor mu fegal boppam aw tàngoor wala mar ci sotti ndox ci boppam wala xëppoo ndox ci aw yaramam, wala galax ndiko wala sarax ndiko te bañ koo soril. Ndax ci jumhurul fuqaha, ndax li Ahmad ak Malik solo ak Abu Dawud jël ci Abdurrahman ibn Awf, Am la Abdurahman Abi Bakar la mu jéggalu, Abdurahman Abi Bakar mu ne nettil na ko wax ca bokk na ci la ko wax ne ko gis naa yonent bi saasam muy sotti ndox ci boppam te booba dafa woor, benn aw mar waral ko wala aw tàngoor waral ko, ci lañ sukkandiku dagan na. Kon taal ci kilim mu sedd dagan na, àtteeb loolu la yor. Kon lépp lu lay fegal aw tàngoor wala aw mar ci biiru koor dagan na ci lu mel noonu. Ba ko ñaareel mooy dagan na ci ki woor mu xëyee janaba, mu xëyee janaba gënul nag, ndax ka xëyee janaba da ngay xam ne kooku julliwul suba, dañu bëgg nga teel a sangu mën a julli suba. Waaye lañ julloo wax ne mooy donte janaba ja dem nga ba xëyee ko mooy yàqul koor ga, dem nga ba mu naaj nga door a sangu xëyee janaba ji yàqul ci koor ga dara, da ngay sangu rek fay waru la dara warul la, koor ga wér na. Ba ko ñetteel mooy dagan na ci ki woor lépp luñ munta moytu, lu mel ni ki génn ci mbedd mi pënd bi bari ba solu ko yàqul koor, lu mel ni weñ wala carax ba jàll yàqul koor, kii liggéey ci machine wal su fekkee sungu sa da ko dugg ci lu mu sabab lu wut ba mu yëg ne dugg na ko yàqul koor, saxaru su matt jigéen ñi ne ci waañ wi di togg saxaru su matt bi dugg ko yàqul koor, say lor yi ngay wann wala sa fuxtandiku nga wann ko yàqul koor, ni ko noonu laal parfum ci sa yére it yàqul koor, yépp dagan na wàññiwul dara. Ba ko ñeenteel mooy dagan na ci aji woor ji it mu socc ci mboolem bëccëg bi, dañ ca sàttam bañ caa taqal nag ca socc ba dara lu am caf ko lu mën a àgg ca bëli ga. La ca gën mooy mu doon bant bu wow, ndax bant bu tooy dafay am ndox, tam ndox moom mën naa yàq koor, ngir li Yonent bi saa sama waxoon ne lawla an ashuqqa ala ummati la amatum bisiwaaki inda kulli salat, bu doon a bañ a sonal sama xeet naa leen digal ñuy socc waxtu julli wu mën a doon. Buxaari yu moo solo xadis ba ak ñeneen ñu dul moom. Bu dee teggi nii nag dañ koy tënk rek jeexal, ndax dafa mel ni kilifa yi jógee ci sëriñ bi agsi nañu te war nañoo joxe kàddu balaa ñu àgg ci waxtu taxawal jotaay bi. Bokk na ci teggin ya aji woor ji fegu fekk ay cëram ci lépp lu Yàlla xaraamal. War naa damm ab gisam ba bañ caa xool lenn lu xaraam, rawatina jàmbur bu jigéen ak yu ne demee. Fekk aw làmmiñam ci wax lu dul dëgg, fekk ko ci jëw, fekk ko ci rambaaj, fekk ko ci saaga ak wax lu ñaaw, ak lépp loo xam ne tegginuwul ni di koy génne ci làmmiñam, war na ko moytu ci weeru koor. War naa fegit ab déggam ba du ci déglu xaraam, bu mu ci déglu jëw, bu mu ci déglu wax ju ñaaw, bu mu ci déglu musique, bu mu ci déglu lenn loo xam ne da koy soxlaal wolif tudd Yàlla ak fàttaliku ko. Na téye ay tànkam ba bu mu ci dox mukk jëm ci lu xaraam, téye ay loxoom ba bu mu ci laal lu xaraam, cëram yépp ba cëri jeex, ba ci sam xel sax nga tënk ko fexe bañ cee xalaat xalaat yu suufee, xalaat yu ko mën a jural alkande. Yooyu nag donte dafa xaraamoon naka jekk ci bis yépp ak guddi yépp, waaye xaraam nga dafay gën a tar su dee ci weeru koor. Naka jekk lu xaraam la woon, waaye su weeru koor ak seen ak xaraam nga dafay gën a tar. Ni ko noonu kon jëpp wax ak jëpp jëf joo xam dafa wuute ak sharia rek, jëpp jëf joo xam dafa dàqonteeg ibaada, jaamu Yàlla ak ruuxu gi, dafay wàññi ab yoolam, maanaam sax mu dem ba far sippi yool ba lépp far. Ndax wax naa njëlbéen gi ne koor dara taxul ñu yoonal ko lu weesu yar bakkan yi, yar bakkan yi ak jubbante jikko yi, defar ko, yéwénal ko, ak laabal xol yi, ak setal ruux ak yaram ci mboolem xeeti mbewte yi nga xam ne mën naa jural doomu aadama alkande, Ak mboolem njaxas yi nga xam ne bànneex da koy bànneex bakkan da koy indil nit ba mën ko yóbbu ci mamm goo xam ne doo xam fa muy tere ci mooy Yàlla ak ci caaxaan. Loolu koor bokk na ci li tax ñu yoonal ko, mooy fegal jaam bi yooyu yi. Bokk na ci teggin ya ba tey néewal sag lekk ca waxtu ndogu ak waxtu xëdd. Wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Sun moom lekk leen, naan leen, waaye nag bu leen ëppal, bu leen yàq, ndax Yàlla bëggul ñu yàq. Ak li Yonent bi saa sam waxoon ne maa mala aadamin wi'aan sharran min batni, doomu aadama feesalul ndab lu yées biiram. Daan lëggën mooy buy lekk na doy loolu loo xam ne mën na koo téye ba mën a taxaw jaam Yàlla, doy na sëkk. Su fekkee da nga ne ko ah man ko damaa sant ndaw, mënumaa ñàkk lekk, may la kon bokk da ngay fexe ba sedd la sa biir ñetti xaaj: benn xaaj bi ngir lekk, benn xaaj bi ngir naan, benn xaaj bi ngir noyyi. Tirmidi yi moo solo xadis boobu. Aji woor ji saa bu feesalee biiram ci lekk ak naan, ak tayal daf koy dal di dugg, ak giim, dafay lottu ci yëngutu, la ci ëpp dafay dal di yëm ci nelaw rek, te nelaw yoo mën na caa saaraan ba faat waxtu, du julli, du ko julli ci waxtoom. Mbaa su ko mënta ñàkk joxe, da koy joxe ci tayel, ci diis, ci defin woo xam ne da ngay yëg ne kii ka li muy def moom da ko mënta ñàkk def, waaye lu ko soxla sawaru ci it. Naka noonu feesal sa biir ci waxtu xëdd it, ni ko noonu nit ki mën na ko jël tayal mu far nelaw ba du julli suba. Te julli yépp na julli suba ci gën, julli yépp julli suba ci waxtoom moo ci gën. Kon jullit bi dafa war a xër ba fa ba doon ko sawar ci jox jaamu Yàlla yi, rawatina ci weer wu tedd wii. Loolu Sëriñ Tuubaa doon wax ne wala tukathiri suxuura wal futuur mumtali al batni fa tuxrama al ujur wa kullu man amla batnahu taam wa akthara shurba alayhi wal manaam fa innahu ma al bahimati stawa id faatahu xayrun kathirun fatawa. Nee na bul baril sa xëdd ak sa ndogu, kon day def na la xañ ay yool. Képp ko feesal biiram aku ñam, baril ak naanam ak i nelawam, moo xar yeeg bëy yi ci mbedd mi ñoo yam wàtte, te yiwu bare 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 dina ko faat. Wa ba'duhum yaakulu aklal baqari waqta futurihi wa waqta saxari xata yakuna batnuhu thaqila jiddan fa saara qalbuhu mashghula an dhikri rabbihi wa yadda'i siyam wa huwa la yahwi fatilan fil qiyam. Nee na am na ndaw ko ndaa yoo xam ne suñuy ndog dañu mel ni aw nag rek, aw nag, aw nag ku ne xam ni muy lekk ak ni muy naane, dañu mel ni aw nag ci seen waxtu ndog ak seen waxtu xëdd, ba seen biir yi day dis gann ak tayal daal leen dugg, ña de soxla woon ak leneen lu dul fàttaliku Yàlla tudd ko, nelaw dong ngay nekk ci seen xel mi. Ba noppi muy wooteey naan dama wooroon, te fekk woor ga lu toll ni fàttil képp du ko ci jële. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ndekk kon lekk bari kon dana xañe ab yool ci koor, loolu nga ciy déggee. La ñuy jeexale nag mooy lu sëñ ba dafa bokk ci teggin yi li Sëñ Tuubaa doon wax ci pirim wa an tasuumu xayrul lakum, li suñ Boroom ne su ngeen wooroon day moo gën ci yéen. Wax ne as-sawmu lahu zaahirun wa baatin, koor dafa am biir am biti. Zaahiruhu tarkul akli wa shurbi wa ma walahuma fi nnahaar, wa baatinuhu as-sawmu an kulli ma yudxilu naar wa huwa al imsaaku. Nee na bittib koor may bàyyi lekk ak naan ak bànneex yu ni mel ci bëccëgu weeru koor, may yi dog koor. Baatina muy biiram nag may woor ci lépp lu la mën a tàbbal sawara, nga jàpp ca loola. Dal nekk wa siyaamul qalbi sawmuhu an kulli ma yuaddi ila naar min al aqaidi wal iyaadu billahi taala.
Wa siyaamul lisaan sawmuhu an kulli ma yuaddi min ila naar min al aqwal wal iyaadu billahi taala. Wa siyaamul jawaarihi sawmuhu an kulli ma yuaddi ila naar min al afaal wal iyaadu billahi taala. Mu ne kooruk xol mooy nga woor ci lépp lu la mën tàbbal sawara ci xeeti pas-pas yi, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kooruk làmmiñ mooy woor ci lépp lu la mën a tàbbal sawara ci xeeti wax, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Koor xol nag mooy kooruk cër yi mooy nga woor ci lépp lu la mën a tàbbal sawara ci xeeti jëf, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ne wal xalbu ya'taqid wal lisaanu yaqul wal jawaarihu tafaal. Xol day fas, làmmiñ day wax, cër yi dañuy jëf, te ñett yooyu rek am, pas-pas ak wax ak jëf rek am ci la jaam bi am. Bu ci nekk war naa fexe ba sellal ko ba ci jël teeba tamit jaa jële bàkkaar. Mu ne wa futuurul qalbi tafakkuru saatin ta'dilu ibadati sanatin wal jawalaanu fi malakutillahi wal fahmu anillah. Dogg xol bi nag, xol bi boo ci wooree dogga mooy xalam ci Yàlla aw waxtu, te loolu dafay tolloog jaamu Yàlla ak at, ak nag di wëndeel sa xol fi malakutillahi subhanahu ak nag dégg Yàlla xam ko. Bu dee doggug làmmiñ mooy tudd Yàlla ak wax wax ji yiw ak wax xikma ak wëndeelu ci biir loola. Su dee doggu cër yi nag mooy wëndeelu ci ngërëmal Yàlla subhanahu wa ta'ala ak tënku ca bañ koo génn fenn. Lañuy jeexale mooy li Seex Isaa Lo waxoon, bokk ci magi muriidi Sëriñ Tuubaa yi, ndikki bu bëggee ngërëmal Yàlla nu muy def: alaa yaa rijaalallaahi qulu li mubtaxi wusulan ila mawlaakum kayfa yasna'u. Sëriñ Tuubaa ne ko: xurujun min at-tadbiri bil ilmi wat tuqa wa tafwidu amrin lil ali wa tadarruu, faman farra lil mawla bi tafwidi amrihi ilayhi naja min kulli ma yutawaqqa'u, ilallaahi laa lil xalqi sir waltabis bihi mawaahibu fi daarayni tughni wa tadfa'u. Mooy daal nga sa lépp looy jëf nga tegtale ko ci xam-xam, teg ko ci xam-xam ak ragal Yàlla, joyal sa mbir jëmale ko ci Yàlla tey toroxlu ci kanamam subhanahu wa taala, te daw jëm ci Yàlla te joyal say mbir yëpp jëme ko ci moom, kon da nga mucc ci lépp luy alage. Nee na kon doxal jëm ci Yàlla te bañ a dox jëm ci bindeef yi.
Yaa xayra dayfin